Si déclaration de politique générale bi ak débat bi nga xam ne suscité na ko, ñenn ci Assemblée nationale bi, maanaam yenn député yi, daal dinañu àddu ci sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko à travers benn publication mu def ci Facebook. Ñu ngi ko wax tout à l'heure ne dafa wax ne lii buñ ko deful dinaa def lii ci lu ñeel déclaration de politique générale bi. Am ñu si àddu nag ba ci ka fi nekkoon premier ministre muy Amadou Ba, daal di wax Sonko ne dafa am solo ngir ñuy respecter lu jëm ci wàllu constitution ak yoon. Loolu itam, est-ce que xel mën na ko nangu dans un contexte boo xam ne ba tey fii ak jooyantuwuñu règlement intérieur bi, jàppandal gi mën na am jafe-jafe?
Mais xam nga, en réalité, Abdou Khadre, nit koo xam ni, xam nga, Amadou Ba dafa wax wax boo xam ni man jàpp naa ni wax la boo xam ni képp koo xam ni gor nga laa wax te Sénégal tax la ngay wax, war nga koo rafetlu. Mooy dafa bëgg a opposé wu opposition boo xam ni day nekk républicain.
Opposition responsable.
Responsable. Man de loolu rafetlu naa ko, parce que loolu ku bëgg a tabax am réew soxla nga ko. Opposition bu responsable, ñëpp ko soxla. Li bon mooy ngay wax di acharné wu ci kaw ay nit wala ngay wax pour déstabiliser suñuy institution. Loolu képp ku koy def ci réew mi, dañoo war a jaamaarloo ak yow, parce que institution yi, Diomaye fi la ko fekk, buy dem fi la koy bàyyi. Sonko fi la ko fekk, buy dem fi la koy bàyyi. Ñooñu c'est des bandits, dañ leen a war a dénoncer. Mais Amadou Ba, posture bii mu am ni moom day opposé wu opposition bu responsable, man rafetlu naa ko. Li mu fàttali Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fàttewu ko, parce que Ousmane Sonko xam na lan mooy état, xam na lan mooy république. Bu dee droit, kenn gënu ko koo xam. Lépp lu mu wax, xam na fan la tegu ci constitution bi. Waxul ni du def déclaration politique générale ci Assemblée nationale, na leer. Dafa wax ni bu fekkee ni conditions yi réunirul ci Assemblée nationale, dina xool fan la conditions yi réunir, mu dem def ko fa. Lii mooy wax ji.
Mais fa conditions yi réunir pour mu def ko, est-ce que constitution aussi tenir na en compte loolu noonu?
Waaw, xam nga, constitution moo tënk ñëpp, ñëppay tënku ci constitution. Constitution loi la rek. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee ne constitution bi, règlement intérieur bi dafa ñëw, règlement intérieur bi dafa ñëw am ak moom contradiction, foofu lan mooy solution? Juriste yi dañuy wax ne constitution moo ëpp doole.
Tout à fait.
Yaa ngi dégg? Mais Abdou Khadre,
Oui.
Assemblée nationale ab institution la. Institution boo xam ni Sénégalais ya fa daje, dafa am nit ñu leen fa yóbbu, am ci ñoom yaakaar pour ñu doxal, pour ñu jubal. Li leen Sonko wax yomb na: yéen dem leen ngeen defar règlement intérieur bi, man ma ñëw def sama déclaration politique générale. Lii kay warut a jur polémique ci réew mu sérieux.
Nee nañ dafa pareegul, moo tax muy ut ay alibi.
Non, xam nga, wax loolu waxu politicien la. Xam nga, Sonko, nit mën na koo waxal lu nekk ba mu des pareegul. Sonko pare moo tax mu génne Macky Sall réew mi. Yow tamit, Sonko moo gën a pare ci réew mi. Pare moo tax ñu acharné wu ci kawam, ñoom rey ay nitam, tuumaal ko lu bon lu nekk. Ah, mu xëy, Sénégalais yi jox ko confiance 54% premier tour. Loolu bu parewul duñ la ko jox, sëñ bi. Kon nañ bàyyi waxi politiciens yi. Sonko mën nga kaa waxal lu nekk ba mu des ni dafa ragal. Mën nga ko waxal lu nekk ba mu des ni li muy wax du ko def. Mais ñoom xamuñu Ousmane Sonko ba léegi, parce que ñu ngi koy juger comme ñoom niñ mel. Parce que ñoom liñ tàmmoon ci jamono Ablaye Wade ak Macky Sall ba ci Abdou Diouf mooy ay deal. Dañ daan ànd di deal. Bu réew bu nguur gu bees ñëwee, ñu ne nañ xool nu ñu négocier, nga jàppal ma fii, ma jàppal la fee. Fi mu ne nii, député yi, li ñuy wax lépp, xoola, négociation ci lañ bëgg de. Lii ñuy yëngal yëpp di xuural, ñu ngi négocier ci suuf pour ñu bañ a tas ensemble bi. Li ñuy def nii, gëmuñu ci dara, ay déclaration la.
Pourtant.
Xam nga luñ ci jublu, ma daaneel, c'est important.
Oui.
Parce que nguur yi fi jiitu woon dañ daan négocier. Boo ñëwee yor pouvoir, ñun laa pouvoir bi daal comme dañ koy séddoo rek, Ah.
Mais négocier si lu luy intérêt askan wi, non?
Réew mi, ci kaw askan wi lañ mus di négocier, yow tamit Abdou Khadre.
Ci kaw askan wi wala ci intérêt am?
Ci kaw askan wi. Deretu askan wi lañ doon muucu, politiciens yi ñu jiitu woon. Loolu la moo fi war a jeex. Boo gisee Benno Bokk Yaakaar takki rajo fi mu nekk nii, li tax mooy dañoo bëgg négocier pour ñu bañ a tas ensemble bi. Yaa ngi dégg, négocier boo xam da ngay tegaale nit ki pression.
Mais ñu waaw.
Ma daane li may wax nii lu am solo la, Abdou Khadre. Dama bëgg nga déglu ko, c'est important. Parce que message la pour Sénégalais yi.
Allez-y.
Parce que ñun dañu am, xam nga, ñu bari ci information lañ yem. Réew boo yemee ci information waroo wax. Dégg nga wax boobu?
Waaw.
Réew war ngaa àgg ci am renseignement, xam li xew. Man 2 fan maa nga ensemble, damaa dégg coow li rek, départ Andulaay ñëw pour xam li xew. Kenn du ma nettali dara, damay dem fa affaire yi nekk, ma xam la fa xew, ñëw wax ci ak Sénégalais yi. Moo tax ñu war a dégloonte, ñu waxtaan. Lii dëgg mooy ñoom xam nañ ne bu dee ci cadre débat, niveau bi Sonko di yëkkati débat bi tey, ñoom seen niveau àggul foofu. Mais yow ensemble bu Abdou Mbow nekk, yaa ngi dégg, kooku am na niveau pour débattre rek Sonko?
Ah, pourquoi pas?
Mais amul niveau intellectuel bi, amul niveau moral bi, amul niveau éthique bi.
Ah bon?
Ah oui, mais Abdou Mbow, boo ko déggee ni muy waxee, nga xam ni kii ci manipulation ci la judd.
Est-ce que nekkul jugement aussi, imam?
Barke Cheikhou Tidiane, man du ma juger nit. Maa ngi lay attaqué fii ñu bokk Pastef. Man yow war nga maa nangul ni man nekkuma ci niveau bi, te bala nga xam ne nekkuma ci. Déggoo léegi li ma wax ci ni ñaaxarañ la waruñu ko bàyyi mu jege Diomaye. Man dépassé naa loolu, man du ma parparloo. Nee naa la am na ñu ànd ak Ousmane Sonko, ay bandi lañ. Bi ma koy wax boobu ñu ngi ci digg xeex bi. Gars yi di ma attaqué, man leen nekk leen foofu di nax seen bopp. Man loolu laa gëm. Am na ñu ko wër, dañ leen a waruñu ko wër, parce que réew mi taxu leen a jóg, seen bopp leen tax a jóg, te moom réew mi moo ko tax a jóg. Loolu bi ma koy wax boobu maa ngi ci digg xeex bi, parce que man du ma lire commentaire, dama attaque du ma ko déglu. Boo jàkkaarloog man nag attaqué ma, di nga xam ne attaqué nga góor.
Imam, da ngay defante de.
Non, yow tamit, mais jullit day defante.
Ah bon?
Ah oui, jullit day xeex de. Koo dégg mu naan du defante, xamul lislaam. Lislaam ci defante lañ ko tabax, la ci la tabax.
Jéllaleeg jéggale nag moom fu ñu koy laxas?
Jëlale loolu beneen débat la.
D'accord.
Lislaam dafa gëm xeex. Ah, lislaam dafa xeex ba am lim am. Tappalekat yi rek ñoo naan bu ñu xeex, bu laajee ngeen dóorante korosé pour dëgg, na ngeen ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dóorante ay jaasi pour dëgg taxaw. Loolu ñi koy wax jànguñu. Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, nga xam ni mooy sama référence, dani l'islam bi ci ñaar la taxaw. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ci xazawaat yi, xeex yi, wa bil xazawaati wal ayaati jaa oo. Ay jànguñu de, ñu coow nii rek. Waaw, l'islam boo ci génnee xeex, dara desatu ci. Cheikh Seydi Hadji Malick ko wax, nee na l'islam bi muy taxaw, yonent bi dafa def xazawaat yi, jaamaarloog noonu yi. Boo déggee ma ëmmat si sa pir naan dàq na leen Badar. Waaw, dàq na leen Badar. Yaa ayyuhan nabiyu jaahidil kuffaara wal munafiqiina waxluz alayhim wa mawaahum jahannamu wa bisal masir. Kooku mu ngi ci kaamil bi. Yaa ngi dégg? Lislaam ci xeex la amee lim am. Yaa ngi dégg? Bu xeex jotee, boo xeexul doo gor. Waaye nag nga xàmme fi nga war a négocier, foofu la sew-sew bi nekk.
D'accord.
Ñu bari xàmmewuñ ko. Kon xeex dafa bokk ci di dundu nit. Nous avons créé l'homme pour une vie de lutte. Kooku mu ci kaamil bi. Laqad xalaqnal insaana fii kabad. Kon ñiy wax loolu jànguñu. Bari na réew mi ñuy coow naan l'islam, xamuñu texte yi, du naxu, du sarf, du balaaxa, xamuñu ci dara, dañoo kaalaw di naxaate.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Man loolu su ma ci wax, dafa baal ma daaneel foofu, parce que loolu moo ma gën a ñor lépp. Dëgg boo ci nekkee, bu laajee xeex da ngay xeex. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh da daan wax ni man de maa dàq maslaa, waaye du ma nangu ko ma maasale. Waaw, nit day maslaa waaye duñ nangu ko ko maasale. Yaa ngi dégg? Jullit dëgg du nangu Ku laal dignité am.
Déedéet.
Waaw, moo tax Seydi Hadji Malick mi dégg l'islam ni l'islam bu ñu ko tasaaree ci ñaar: wabil gazawaati, xeex yi, mu ni wal aayaati, ak karaama yi jaa oo ci la l'islam bi tasaaroo. Mu ni wabi xaylihi wabi xayrihi jalabal waraa. Yonent bi, ñenn ñi def leen a convaincre ñu dugg ci l'islam, ñenn ñi mu xeex ak ñoom. Lii mooy l'islam. Leneen li ngay dégg yëpp ay tappalekat ñoo koy wax, jànguñu. Ñenn ñi dañuy neexal buur yi, bañ ku leen jàpp. Yaa ngi dégg? Kon Abdou Khadir, jullit moom doo tooñ, mais jullit bu waroon nangu ku la teg lu dul dëgg. Loolu bref message la woon. Bu ñu duggoon ci l'islam, dinaa la indi laay yonentu sallallahu alayhi wasallam xare, te dinaa ñëw spécial fii, ñëw ñu waxtaan ci.
Dinañ ci ñëwaat.
Waaw.
Incha Allah. Mais ci biir imam, li nga wax, négociation bi nga wax tout à l'heure, diggante peut-être Assemblée nationale, maanaam particulièrement groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, pourtant ci seen communiqué bi ñu def, nee nañu Ousmane Sonko le premier ministre, bu fekkee ne daanaka moom dafa joxul cër Assemblée nationale bi ba pare. Ci biir négociation bi nga wax, ñoom nee nañu bu ñu moywul, dinañu fexe ba disposition yi nga xam ne ci biir loi bi moo tax ba le président de la République mën a dissoudre Assemblée nationale, ñu fexe proposer benn, def benn projet de loi ba nga xam ne dañ ko déjjati, maanaam président de la République du ko amati. Tey foofu kon naka ngeen la ñuy mën a demee ba ci.
Dinañ déjjati kan?
Li nga xam ne mooy disposition yi prévoir may président de la République prérogative mu mën a dissoudre li nga xam ne mooy Assemblée nationale bi.
Yooyu yëpp mooy li ma wax rek, ñu ngi bëgg a xam nga ñoom dañoo bëgg a def diviser pour mieux régner. Dégg nga wax boobu?
Ñan la ñuy diviser?
Pour mieux régner.
Ñu ñuy diviser noonu.
Maanaam Sonko ak Diomaye mooy seen problème ñoom. Te parce que xam nañ ni pour ñu jot ci Diomaye, il faut ñu écarter Sonko. Moo tax boo seetloo ñoom, bu leen Sonko cawee caw yu metti, dañuy daw làqatu ci ginnaaw Diomaye.
Mooy président de la République.
Waaw, mais déglu rek ma wax la. Mais dañoo fàttali booy yi doon wax Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Way woowu way wu am solo la nag. Waaw, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, ñoom dañ ko fàtte di boole liñ naan. Sama benn xarit danaan wax naan boobu xoola, danaan wax naan maag diw. Ñu ne ko waaw, mu ni boo ndox ak suukar lañ boole tuur wala boole naan. Waaye li ma jàppit, Sonko ak Diomaye ndox ak suukar lañ boole tuur wala boole naan. Kon yooyu ñuy wax yëpp dañuy tappale. Mënuñu, amuñu, nanguwuñu li Yàlla dogal. Li Yàlla dogal mooy Sonko moo tee réew mi ci loxoom, mooy falaate.
Ah imam, li ngay wax garaaw na de.
Maa ko wax, maa ko assumé.
Waaw, mais fooy teg, fooy def le président de la République kon?
Président de la République, déggoo li mu wax? Nee na moom Sonko mooy idolam. Waaw, yow déggoo loolu yow?
Ci biir parti Pastef.
Yow, président de la République moo la gën a gëm Sonko, xamoo loolu?
Ci biir, xam naa loolu kay, ci biir parti Pastef.
Waaye ci lépp nga naan ma parti Pastef.
Réew lañ ko dénk de, imam.
Waaye bàyyi wax, déglu rek ñu waxtaan. Am na sujet yooyu gars yi dañ koy daw parce que jàpp nañu ku ci wax alko. Man dama ciy wax ba pare di naan café. Yaa ngi dégg? Koo tuddee sab taaw, li muy wane kooku mooy sa idole.
Ndax bëgg nga mu làmboo ay jikkoom.
Bëgg nga mu làmboo ay jikkoom. Gis nga, Jomaay dafa wax baat boo xam ne man moo ma rassuré ma.
Muy?
Génnee ni Sonko bu ñu politique naree boole, ma bàyyi politique. Loolu fa la waxi gor yem.
Bu leen naree féewale maanaam.
Moom mu bàyyi. Dégg nga wax? Moom mooy bàyyi di, dégg nga? Kon damay bàyyi ko moom mu doxal. Sëñ bi, Sonko mooy fale ci réew mi. Sonko fal maire yi. Yaa ngi dégg? Moo fal député yi, moo fal président bi. Ku waxul lii nekk go jullit, bul kàbbar.
Imam, fal boobu lan lañ ci mën a dégg?
Déglu ma daaneel wax ji, dafa war a leer parce que ay wax.
Nitu diine nga def, fal bi luñ ci war a dégg?
Man lu ma Fu ma ko teg moo yor légitimité ci réew mi.
bi ngay wax nii. D'accord.
Loolu waa APR da ngeen di bañ ko wax. Muutu bi xaysikum, di ngeen dee ak seen mer yi. Loolu la alxuraan wax. Waaw, parce que loolooy dëgg. Sonko moo am légitimité ci Sénégal. Moom moo tax sénégalais yi wooteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Benn ci man mi toog fii, bu la joxoñoon yow ma wooteel la. Lii nag Maa ko wax. Ah, yaa ngi dégg. Ku mu déranger nag, woo ma téléphone. Man lii laa gëm man.
Ku gëm république nga itam. Waaye bu boobaa
C'est important, débat boobu waa Pastef waru ñoom complexe di ko wax. Parce que Ousmane Sonko, boo ko xamee, xam ni nekkul sax ci niveau bii tappalekat yi nekk. Ousmane Sonko, ba mu àndee ak Diomaye jox ko réew mi, dafa xam ni nawleem la àndal. Xoola, jox ko wàccuwaayam bi ko Yàlla jox. Yaa ngi dégg, bëggu ko sax gêner. Boo seetloo koroog bi ñu génnee prison ñoom ñaar, dafa bàyyi Diomaye mu jubilé. Kon daf ko bëgg a wan ni demal, maa ngi sa kanam, maa ngi ci sa ginnaaw. Waaye di weerante ndax Sonko Sonkooy fale, loolu ku koy weerante mooy yow da ngaa bokk ci ñi am summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Kon waa Pastef bu ñu am complexe ci wax loolu yii ñuy wax naan ay institution yooyu, ay tappalekat ñoo koy wax. Ñun gënuñ ñoo xam lan mooy institution. Mais réew mi, li Yàlla dogal mooy ab complot moo fi amoon, ñu complot as gor, ay jullit ñëw ànd ak moom, jox ko confiance, fu mu leen jëmee ñu jëm fa ci dëgg. Te duñu taalibeem de. Man xam nga duma taalibe Sonko, yoo xam nga loolu. Barke Cheikhou Tidiane, du ma taalibeem. Te bala ngaa xam ne du ma taalibeem, tey mu jalgati woon réew mi, bëgg a wax leneen lu bokkut ak lim jaay Sénégalais yi. Kon nañu tab ne bàyyi leen seen tappale yi, génn leen ci li ngeen nekk. Sonko moom, Yàlla dogal na fi ne réew mi moo ko téye nii ci loxoom. Waaw.
D'accord, mais imam, balaa may progresser, ñu ngi wax waxu dissolution. Effectivement, projet de loi bu ñu voté à l'Assemblée nationale dafay demander promulgation ngir ñu mën ko appliquer.